همت سليمان بظرفي أم زيادي كيما تقول زمامي لرزياتي. همت سليمان بظرفي أم زيادي.
Jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Khadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Khadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam, te di ko wutal tàmbali rek, waaye doom fu mu yam mukk sunu digganteeg moom ci cant goo xamante ni dañu ko koy cant. Gaa yi sant ba nag nañu dimbali waay, gaa yi sant ba bu xewal gi kii du ñu am te jàmm, nañu may tuuti rek. Yaa ngi dégg, di dellu rek di santaat Yàlla bu baax a baax. Xëy na sunuy kaddu dañu koy soof fi ko Mouhamadou Lamine Faye jàllale rek. Ginnaaw day lu mënul ñàkk, ndax bu tollee fii moom xëy na soññee gi moom dana néew lool, waaye jëf ji la ñuy gën a soxla. Ndax kii nga xamante ni tey jii nii Yàlla saa borom dafa dogal muy gànjaru yoon bi di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ku mu raw ci jëf la la rawee. Sunu jàmbaar ji nga xamante ni 17 fan ci weeru safar mooy borom, muy Cheikh Ibrahima moom borom Darou Mouhty, ku mu raw ci jëf la la rawee. Cheikh Sidi Muxtar Mbakke maam Cheikh Anta borom Gawan, ku mu raw ci jëf la la rawee. Cheikh Ibra nag dane bu ëllëgee yolmal xiyam ba sunu borom gàcc jahannama ci kaw siraat ba ñu fay wax bàyyi jëf. Kon bu fekkente nekk nag ni ma ko waxee woon ci jamono yee weesu, nga xamante ni sunu jëwriñ Boussra Samb dafa wax ni bis bii nga xamante ni dañu koy jam, nga xamante ni muy 18 fan ci weeru safar, mu wax ni bis bii bu dikkatee képp koo xamante ni sabab mbég sab mbég la nag ma ci sant la Yàlla. Am lu mu ci teg, bu ci kenn xeeb ginaar, waaye bu ci kenn naw gileem, lu ci waay mën rek nag moo ko defal. Waxul njabooti boppam kese ñi nga xamante ni, waaye dafa ne képp koo xamante ni da ngay tuddoo baatu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Ab murit nag laa wax, war naa moytu ci boppam ci jamono yi ñu toll ci weer wii. Barki Cheikh Ibrahima Fati, nga am dara lu toll ni pépp suuf lu nekk ci sa xol loo xam ne da nga koy jàppal nit, wóorul. Barki Cheikh Ibrahima Fati, wóorul. Dafa am loo xam ne nag foofu la ñu toll. Fi ñu toll nag mooy jaayante ak gore, ndax sëriñ bi moom kenn mënu koo jëfal jëf joo xamante ne mun nga koo dab. Ni ko jëwriñ Alaaji di waxee rek, nee na bu ñëpp maase woon di ko jaamu moom, bu ñëpp maase woon di jaamu sunu borom te kenn du ko moy, bu yonent bi taxawee, Cheikhuna Ahmadul Xadim taxaw ne tabbileel ñëpp sawara, mu tabbil ñëpp sawara te du ko laaj lu tax. Weneen gi tamit noonu, bu ñëpp defoon leneen muy safaan, bu ne woon Yàlla na leen jéggal tabbil ñëpp àjjana, mu tabbil ñëpp àjjana te sunu borom du ko laaj lu tax. Kon kooku am na fu mu toll saa borom subhanahu wa taala ak fu mu nekk. Kooku nag moom la ñu giir ne moom la ñuy jéem ci moom di ko liggéeyal, ndax du ko ñuy liggéeyal. Ndax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak Cheikh Ibrahima Fati ak ñi ñu tudd ñëpp ci seen liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ca sàkk toll ni pepp suuf ci li ñu jëfal Sëñ Tuubaa. Kon gën a góorgóorlu rek te gën a jàpp, ni ko Mouhamadou Lamine Faye waxee léegi, noonu la demee. Wàccaay dafa am daara ji bi mu nekkeek léegi dafa yàgg, Yàlla saa borom dogal ñuy dox ci liggéey bii nga xamante ni mooy màggal gi, du tey, yàgg na, waaye nañ ci gën a góorgóorlu kéem kattan. Sëriñ bi dafa wax ni moom Alaaji Maam Cerno Mbakke mu sëriñ Miqdaat, Yàlla dafa yàgg te wér, mu jàll ci jëwriñ Alaaji ak mboolem jëwriñ yi ko teewe woon. Damaa bëgg màggal gi na fawxa na dàq mboolem màggal yi fi mës a jàll, te damaa bëgg kat mu doon lu kawe njort, boo leen ci jógee seeni aajo faju, te loolu la ñuy sakku. Kon ginnaaw bañ a guddal kaddu gi, ndax ku ne xam na ni suba bisub liggéey la, Waaye bu ñu ko sañoon, incha Allah, dañu koy def ba fajar, ndax lépp ay yiw lay doon. Waaye nag dañuy ñaan, waaye ñaan gi ñuy njëkk a jiital nag mooy ci sunu waay dawlu yi nga xamante ni saa borom dafa dogal tey bu fekkente ne jataay bi looloo ko laaj, ñoom ñoo tax. Te nag jar na ko nag, rawatina ci weer wi, rawatina ci genn araf rek, genn arafu sëriñ bi gu ñu tudd rek yónnee leen ko mu matale ko sëkk. Mooy tàmbali ci sunuy maam nga xamante ni ab murit moom booy tàmbali da ngay tàmbali ca buntu ba wàcc nag. Mooy mbooleem ñi nga xamante ni rek saa borom dogal na mooy sunu maam Cheikh Modou Gueye Jajaawul Sakkoor, soxna Wali Fay, nga xamante ni ñooñu tey jii nii bu fekkente ne fondement la ñuy wax, ñoom la ñuy wax. Mu wàcc ba ñu jiitu ñëpp ci njaboot gi ak mboolem mi jul ci Yàlla ak ña ko fa, ña leen fa fekk ak ña ko fa fekk. Cheikh Mouhamadou Lamine, Serigne Omar Faye, ni ko Mamadou Lamine Faye waxee, ñoom ñi nga xamante ni dañoo jiitu ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi ñaan ci barke Alxuraan ak xaside yi ñu jàng ci dooley Cheikh Mahmadul Khadim, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, dooley Cerno Ibrahima Fati, Yàlla na leen fekk. Ñu ngi siyaar di baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
همت سليمان بذربي أمزياتي